Salaamaaleykum mbokk internet Sans Limites TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ñu ànd ak yéen. Ñu ngi fii en direct fi nga xamante ni moom mooy kër Khadim Ndiaye, daal di fii ñëw ndax xam ngeen ne Khadim nag daanaka moo ak Sans Limites daanaka dépassé na sax ay mbiri liggéey. Léegi dafa dem ba xaritoo bi dugg, macha Allah, ba loola war a saa yu ko actualité laajee, rawatina lamb ji, ñoo war a seq ak moom waxtaan. Khadim, maa leen la ziar.
Waaw Ouzin, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di leen ñaanal fañ jëm dàqal leen fi ñu jóge ak bépp waajur bu fa ne. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Mbàkke Balaye sa mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Modou Habib xalifa Daaru Rahman, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahman, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di nuyu suma xarit, suma patron, suma confidence, muy Pape Abdou Fall production, di ko ñaanal jàmm ak njabootam, taalibe Cheikh na Cheikh Saad boobu xeertu, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu père ba ak doomam Mansour Ba, nga xam ne nitu Yàlla lañ, ñu baax, ñu may jàppale. Di nuyu Kéba, sama xarit la, ak Moo Ndiaye ci États-Unis, nga xam ni du ma naan dañ naan Moo Ndiaye directeur, ma ne Moo Ndiaye coach laa ko tuddee, ndax combat Wuli 2 bi bëreek ambulance, Moo Ndiaye moo ko jël, changé ko salle, indi ko, entraîné ko, ne ko demal Sénégal. Bi mu ñëwee, gis ngeen koroog Wuli 2 combat bu mucc ay bi mu bëreek ambulance. Kon Moo Ndiaye, yàlla na sa jàmm yàgg. Di nuyu Babacar ci États-Unis, di nuyu Askia Touré, Séri Ngoy Fall, sa xarit, xaritu Sénégal, muy père Askia, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Guèye Ndiaye, sama xarit, sama doomu ndey, ak ki nga xamante ni mooy Assane Ndiaye mu ndaw ca Défoncé, xale bu gëm Yàlla boobu nangoo liggéey. Di nuyuwaat Guèye Ndiaye bu baax, di nuyu As Ndaw borom Ndukkumaan, di nuyu sama promoteur bi tëgg sama combat, muy kan, Ablaye Diop Xaas, yàlla na ko Yàlla séeri sumbulu bàcc li gorsi, yàlla na ko Yàlla jàppale, taxawu ko. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah. Jamono bi nag, comme ni ngeen ko xamee, Sénégalais yëpp xamee ko, lamb ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo Ama Baldé, te dimanche bii la lamb joo xam ne daanaka 4 ans wër-wërloo bi bari, blessure yi bari, ba ñuy wax naan dimanche bi ni ñëw la, ñu koy sax ñu ciy kontaan. Dèjà fi ñu toll nii, lamb ji ak jafe-jafe yi ci nekkoon, lu ci laxasu bari, ba ñu toll ñu naan gannaaw suba la, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Wax xam nga àdduna war a wax bu mu la tax a wax loo xamul, ndax ñaari xale yi ku leen yéenewul jàmm war a ñaan seen bés egg ci jàmm, bañ seeti leen, ndax dañu yor njaboot, muy Modou Lo, muy Ama Baldé. Mais yor sa micro taxaw di wax naan mbër mi parewul, mbër mi parewul, dem nañ ba ni ay 6 mois la woon, ñu dem ba ni 3 mois, ñu dem ba naan 3 fan a ci des. Kon sant Yàlla war na jàmm, dañuy waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci nag ñu fekkete tal, ndax lu am rek Yàlla la neex. Mais combat bi moom, Ouzin, bu ñu waxati cin luy baax du cin de.
Du cin.
Déedéet.
Kon lan la?
Mbana.
Eh.
Mbana luy baax la. Combat bi moo Maa wax cin luy baax la.
Lu baax lu koy yëngal.
Léegi mbana luy baax la léegi combat bi.
Mais ku yëngal mbanam?
Ñoom ñaar ñëpp a ko war a yëngal nag. Te ña ku dugg mag moo yëngal mbana. Ku dugg mag moo yëngal dëxin. Ñoom ñaar ku ci amul ku dugg mag jour bi le 5 perte nga.
Doo yëngal.
Ndax fi ne nii moom li ma gis ba gis ko, gone parcelles yi taxaw nañ pour ne moom roi bi kenn du ko foxar ñi far force. Ama Baldé ne leen sarax leen ndongo daara wala mu tibb ak dooleem.
Ama Baldé daan dellu sax moom.
Waaw, ba pare gis nga ko jàpp gaay yi bot leen del. Yaakaar naa nag ki dem bay wat ay gaay yi nde ay copain del pour ñu mel ni moom ñu roy ko. Yaakaar naa nag bu jour ba war na pare na pour bégal leen. Modou Lo nag ne ko ay sarax ndongo daara wala mu tibb ak dooleem du am fii. Roi bi maa koy téye ba heure bu ma neex ma joxe ko. Amaa ne ko loolu amul, mu ne ko lu tax loolu amul, mu ne ko la 5 boo ñëwee ma la 5 bis boo taxawee ak man su arbitre ne fër ma jël ko.
Ci bi combat.
Kon nga xam ni combat bi ñaanal ñaari xale yi rek, ay jàmbaar yi fekk tëdd lañ. Duñu ay fagadaga, ah, duñu ay fagadaga. Xam nga ndax roi ku ne ñaan nga Yàlla sa mbër bëre am ko di ko bëre. Roi bi nag ñun caaroy jàpp naa ni ñun mi ngi ñuy xeeñ.
Waaw, des na nag seen.
Non, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke mi ngi ñuy xeeñ. Dañuy ñaan rek ci combat Bombardier bii buñ ci jógee jàmm, ah, dara doxul ak ki war a jël roi bi ak ki war a téye roi bi pour ñu bëreek moom. Dañuy ñaanal rek lamb ji. Nit ñaa ngi wax nag ay écho yu bëri ñi ngi ko ciy wax. Damay lancer rek di nuyuwaale général Moussa Fall. Du ma jóg ci di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, muy général Moussa Fall. Si moo sonorisé sol costume, sa tenue nga sol, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla ir may la wér, yow général Moussa Fall bu gendarmerie. Di nuyu la police, Les gémis, il faut que ñu respecter service d'ordre bi. Ouzin, il est temps ñu respecter ko.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw ci wàllu sécurité bi, ndax xam naa loolu dinañ ci ñëw.
Ma ci ñaax ñooñu mooy ñu bëri dañ ne làmb ji ñaari mbër yi dinañ ñëw dugg si tuus, mais bëri du fa am. Écho yooyu day am, da nga koy dégg.
Xam naa gisuñu bëre.
Am ñoom xam.
Sax ay yenn Mara, ay ku mel ni Mara Niass nee na gisul bëre.
Waaye ñoom nag biñ demee ba gisuñu bëri nag, taxawoon ne làmb ji du am. Wax dëgg Yàlla mën nañoo dimbale nag. Xam nga, nañ téye seen làmmiñ yu rëy yi, ah, nañ bàyyi seen làmmiñ. Bu événement amee rek ñu ci occasion wu xam nañ ni combat bi combat de soog la, combat de réel la. Boo demee diaspora kenn nelawutul, suñu mbokki diaspora yi di leen ñaanal jàmm, ñëpp a ngi préparé. Sénégal nag ñëpp a ngi préparé pour yàkkamti dimanche jot. Xam nga mu dem ba 2 fan a ci des, suba la lan, vendredi, samedi, Yàlla nañ ci Yàlla may fekke ak tal ak wér. Xam nga, mais combat bi moom ci kàttanu Yàlla, comme egsi na ba fii day am ci kàttanu Yàlla, ndax lu am rek Yàlla fekke na ko. Ñu ngi koy ñaan Yàlla mi nga xam dara tëwul, ndax combat bi day ubbi làmb, ndax li ñuy bëre dafa am solo. Mbër mu nekk, mbër moo gis muy bëre premier combat, li ñaar ñii di bëre moom ngay wut. Kon lii mooy challenge làmb ji. Roi buy bëre rek challenge la. Muy bëre xale boo xamante ne nag ay preuve am ma ko egsi fii, ñim dajal ñëpp da leen dégloo muñal. Muy kan? Sulu bu ndaw ak kan? Xarañ loo. Kii dañu ko sulu bu ndaw, kuy sa bàyyi ñu ne Fatlaay. Kii amoon tur wu ñuy tudd Modou Lo, ñu di ko wax Duudu Lo, muy Modou Lo, di dem di dem ba ci biir ñu changé turam indil ko xarañ loo. Kon la muy def vainqueur la ci.
Kon daa xarañ.
Muy góor ak père ba gi. Xam nga, te gis naa korog ñoom góor a soog, xam nga, ñoom Franc, ñoom Petit Lo, ñoom Garga 2, ñoom ñëpp ëmb ko. Nga duggaat Pikine, nga gis, xam nga, ñoom Jacob Balde, xam nga, ñoom Paté Balde, ñoom Pokola, xam nga, ñoom Malaw Seras, Alaaji Mbay, ñoom ñëpp wër seen bër. Ku ci nekk di ree di xaqataay, am sa confiance. Mais kon lamba ji yow mën ngaa mën boo demee fee ñee ña ngay bég jàpp ne ñoo war a daan, nga dem Pikine ña ngay bég jàpp ne ñoo war a daan. Kon lamba ji moo jaay boppam. Liñ ci des rek mooy service d'ordre bi, dañ leen di ñaanal. Li tax ñu leen di ñaanal tey, événement yi nii bu mënee am tey bañ ko war a yaakaar pour seetaan ko grâce service d'ordre.
Ñoom lañ ci yaakaar nañ leen si de.
La gendarmerie, la police. Kon cër bi ñu moom nañ leen ko jox. Ndax Ouzin, xam nga li tax maa ngi la koy wax sax nga ne dañ ci ñëw. Ouzin, tey maa la ëpp doole. Tey bu ñu dajewoon fii ma doole sa gémmiñ toj, amoo doole joo fayoo, ci yoon ngay dem. Est-ce que bu yoon amuloon loolu di nga ko loolu dama koy gën a def di. Mais li yoon am moo tax man xam naa li ma sañ a def ak li ma sañ a def. Ku ñëw pour seetaan làmb, jàmm ngay am. Boo ñëwee nag ñu lay teg fitna, jaru ko. Boo wóoloo sa mbër, jarul xeex, jarul xuloo, jarul def dara.
Provoqué.
Jarul provoqué. Àndal ak sa mbër, supporté ko nag ba mu saf sap. Waa Parcelle ñëw supporté seen mbër ba mu saf sap, ñu ne runkum ci géew bi, ku mën sa morom duma. Loolu laa gëm. Te Modou Lo mi ma gis mi ngi ci état, Ama mi ngi ci gis mi ngi ci état ba war a watu ndel ndel bi leer nañ. Bañ ne ko ba sooy wax sax gis nga booy seetaan seeni salange tàppal. Ma gis Modou Lo seeni banderole ñu def ci lu waay waxoon na ca dellu. Kon nga xam ne man daal Ouzin si ti Yéen journalistes yi sax li ngeen di mën a wax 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 lépp, lamb ji da leen dépassé.
Lamb ji doy na waar.
Barke nañu waxante dëgg rek, lamb ji journalistes yi doon mbali mbali yëpp, lamb ji daf leen a dépassé. Ndax booy booleel ñaari jàmbar, booleel ñaari guerrier, booleel ñaari vainqueur. Te ku xam Ama jantal booy la, nga xam Modou Lo jantal booy la, ñu war a daje dimanche nag. Te lépp seen i fulla ak seen fayda leen fekk sil.